Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gan gi ñu gane si ba noppi yamale ñibbi ak ku ko ray ba ray lu bari ci réew mi di coronavirus bi, L'Observateur nee nañu tey ji la fi def atum Yàlla. Ubbil yéenekaay bi, bés ni tey 2 fan ci weeru mars 2020 ci la ñu njëkk a dégg ko coronavirus ci réew mi. Boobaak léegi fi ñu jaar ak moom fépp, yéenekaay bi di L'Observateur xëy na fa jaaraat ak ñun ba jaare fa jox kàddu gi professeur Moussa Seydi, njiital service maladie infectieuse ak tropicale ci hôpital Fann. Ñi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram gi ci réew mi, taxawaay bi ñu am ci mbas mi, fa ñu doxleeg fa ñu amee ay rëq-rëq, lépp L'Observateur dikkaat na ci, ba ci coowal deuxième vague gi ñëw fekk vague bu njëkk bi lottal askan wi, rawatina ci wàllu koom-koom gi. Lu nekk L'Observateur nee nañu dund nañu ko ci réew mi. Réew mi quotidien moom it sa loolee ci la xëy bi dañu fàttali ne at wopp ji def na ko ci réew mi ba faat fi lu toll ci 880 doomi aadama ak 80. Boobee ba tey askanu Sénégal ñoo ngi ci jaaxle ak njàqare gu rëy. La Tribune nañu coronavirus bàjjo bi def na fi atum Yàlla, waaye def na fi ay dégâts yu dul jeex ak i loraange suñu réew di Sénégal. Le Quotidien bind na ci ñàkk yi di vaccin yi ca la wékk yaakaar ngir mën a xeex ak feebar bi. Sud Quotidien mel ni ku naan ñu kon day nañu gën a baral yëf yi, ndax seetlu nañu ne vaccination bi ni muy demee ci réew mi dafa yeex. Le Mandat di yéenekaay bu bees ne ko boole ceekit ségrégation gu rëy di wata taxas jëme genn wet dafa am ci anam yi ñuy ñàkkee nit ñi. Walf Quotidien feelu ko ne ko boole ceekit borom dara jeeg borom doole yi ci réew mi ñoo ngar daajoo ñàkk yi mu di vaccin yi, bàyyi ñi ko gën a soxla te seen loxo jotul seen ginnaaw. Journal bi boole kooku photo di nataal yu ñuy seen Macky Sall, Abdou Mbow, Aïssata Tall Sall ba ci Souleymane Ndéné Ndiaye, ku nekk ci ñoom wokk yërëm joxe përëgam ñu ko cay ñàkkal. Walf Quotidien boole ci di tëgg gémmiñam di woote wàllu ci ni kilifa yi réew mi ngar daajoo vaccin yi. Étudiant en année clinique yi ñoom it ñoo ngi yuuxu wàllu ci Libération. Nee nañu ci jamono ji ñuy ñàkkee maire yi ak politiciens yi ci réew mi, ñoom kenn boolewu leen ci, te bés bu ñu xëyee ñoo ngi en contact ak malade yi. Heure bu ñu demee l'hôpital ne dañoo bëgg ñu ñàkk leen, li ñu leen di wax moo di fonctionnaire yi ci administration bi ñoom la ñu fi dencal ñàkk yi. Bu ko defee ñoom it ñu wëlbati ko toppaat seeni tànk. Ousmane Sonko ndax dana dëgg ab tànkam ca bureau juge ba? Laaj la buy sampe ci xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi xamal ñu ne moom jiital parti Pastef di Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu dindee immunité parlementaire am keroog àjjuma ci Assemblée nationale, juge bu huitième cabinet bi war a lijjanti coowal mbës mi dox digganteem ak Adji Sarr convoqué na ko suba ci àllarba ji 9 heures ci yor yor. Vox fàttali ñu ne Ousmane Sonko neewoon na du wujji ndax yoon wi gaañi jaar ba dindi immunité parlementaire am tegeewul ci yoon. Le Quotidien nañu en tout cas convoqué nañu ko suba ci yor yor ca tribunalum Dakar. Ab convocation ci loxoy avocat la ñu ko teg. Li Quotidien nañu problème yaa ngay démarré nag ba joo mu di bras de fer ba tàmbali na. Anki dina kay seetlu ne li xew xeeñul neex, ndax ñoo ngi teg loxo ñooñu Ousmane Sonko yi, ñoo ngi leen di teg loxo. Moom ci jëmi boppam it convoqué nañ ko ca tribunal ca bureau juge ba suba ci àllarba ji. Àllarba ju nar a gudd te yàgg La Tribune gis na ne mooy xaar njiital parti Pastef di Ousmane Sonko mi ñu convoqué. Libération nañu maître Khoureychi Ba bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi, moom la commandant Abdou Mbeng bu section recherche woo ba mu ñëw, mu jébal ko convocation Ousmane Sonko, jox ko këyit ne ko déchargel. Avocat bi ne gendarme bi danaa jël convocation bi ndax respect, waaye duma ko mën a décharger li fekk waxtaanuma ci ak borom convocation bi bu nuppi. Journal bi nañu moom maître Khoureychi Ba ci la déggante ci ginnaaw bi ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne ko na décharger. Maître Khoureychi Ba dellu section recherche déchargel commandant Mbeng, jël convocation bi yóbbul Ousmane Sonko. Waa section recherche ñoom it jël décharge bi yóbbul siis bi. L'Observateur xibaar ñu ne kii di Assane Diouf ak Amadou Clédor Sène ñoom ñoo nga ca kaso ba. Démb ci lañ leen mandat dépôt ñu fekk ji Guy Marius Sagna. Jigéen ñi Ousmane Sonko yu toll ci 17 ñoom it ñoo nga ba léegi ñu téye ca yoon, xamaguñu fan la ñu féete. Am na it kenn ko bokk ci parti Pastef ca Louga koo xam ne teg nañu ko loxo. Amit keneen ci farandoy Ousmane Sonko yi ca Ziguinchor ku ñu jàpp ba yóbbu kaso ndax tuumay yee fitna. Source nañu nit yi diine yi soloon seenu dàll doon jéem a dox tànki jàmm ci coowal mbës mi dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Avocat bu Adji Sarr di maître Aladji Diouf xëpp na ci cere ji suuf, nee na nit yi diine yooyee nañu yem ci diine ji. Adji Sarr du wax ak kenn ku dul juge bi, soxlawul médiation, bëgg ko, justice bi la doyloo te it moom la yaakaar, bokkul ci ñiy ŋàññi justice réew mi. Keneen ku jëm ci justice tey ji, Les Échos nee nañu moo di ndaw si moom Sweet Beauté di salon de massage ba yëfi xewoon, mu di Ndeye Khady Ndiaye. Tey jii ci la ko juge bi convoqué ngir war ko auditionné. Wut na nag ñetti avocat, mu di maître Ibrahima Mbeng, maître Ousseynou Gaye ak maître Bassirou Baldé. Les Échos nañu waaye moom Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté bu amuti mbokku dëgg kaso ba lay fanaane, ndax procureur bi sàkk woon nañu mandat dépôt ko.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.